Noonu la xale boobu di Demba wéyalee aw yoonam, di daw ay xel ngir fay bor bi nga xam ne moom la ko baayam fayloo. Mu jógee ca dëkk boobu dem ca beneen dëkk. Këroo kër mu fëgg ko. Ku mu fëgg ba nga ubbil ko, mu xam ne kii ameloon na sama baay nangam, sama baay ameloon na ko nangam, mu jël petaaw yi daldi koy fay. Noonu la fayee ay boru baayam ba bor yépp mat. Noonu nag Demba tàyyiwul benn yoon, muy sëq ay jéegoom di dawaat ay xël ba agsi ca dëkk ba. Ba mu agsee, ma nga fekk soxna sa ak i dëkkandooram ñu taxaw ca bunt ba di ko xaar. Demba daw appaat ba sonn.
Waa Demba, ana fan nga nekkoon? Yàgg nga lool ci yoon bi. Sa baay jàmbat na la ba sonn. Sa baay ci guddi gi dafa sonnoon lool. Man wax naa ak moom sax ne ko Demba fan la dem, mu ne man maa ko yónnee, waaye mën naa am dina ñëwaat ci guddi gi. Xëy na nag fa muy dem yépp yoon bi mën naa am gàllankoor, ndax it dafa sori lool. Waaye man nu ne def naa ko ngir nga teew. Waaye daal Demba, ah, bee boo rek day nga tuddaat Yàlla te nangu ndogal Yàlla. Sa papa day génn na àdduna ci guddi gi.
Déedéet, déedéet soxna si, déedéet soxna si, bul wax loolu. Man sama baay demul fenn. Moom moo ma yónni woon di ma fayloo ay borom. Ndekete da doon tàggatoo ak man. Bor yi ma santoon yépp fay naa ko. Desewuma lu dul ñaari petaaw yii nga xam ne moom la ma bàyyil. Ay waay sama papa, sama papa, su deewee fan laa jëm? Ay waay sama papa, sama papa.
Noonu nag soxna si daal di koy yërëm lool, moom ak ay dëkkandooram. Waaye ñoom seen aada mooy ku doon tukki ba dee ca àll ba, fa nga faatu fa lañ lay suul. Tax na nag diggante dëkk bi nga xam ne fa la bàyyi Demba dëkkoon ak Demba, diggante boobu sore na lool ak àll bi ñu nekk. Dinañu dox ay bés ngir mën a àgg foofu. Demba nag daldi décider bàyyi meer boobu ak waa dëkkandooram yooyu ngir ñu rob baayam ci taxawaay boobu. Ginnaaw génnuk àdduna baayam, Demba nag jaxle lool, jël yoon wi nga xam ne mooy yoon wi koy dimbale ngir mu dellu ca dëkk ba. Waaye nag Demba jaaxle ndax da doon wuti alal moom ak baayam, ndax seen dëkk boobu, seen village boobu, dañoo respecté wul nit ku pauvre. Ñoom daal ka ñu gën a jox cër, gën koo fonk mooy ku am. Loola nag tax na Demba di ragal dem ca dëkk ba ak ñàkk gi mu ñàkk ba noppi baayam génn àdduna ci yoon bi. Dana nekk mbir moo xam ne dana metti ci kawam lool. Dina indi ci moom waajuram yi nga xam ne ñoo ko yaakaar ak ñàkk gi nga xam ne moom la ñàkk, ay jafe-jafeem day gën a yokk. Bëggula dellu ca dëkk ba ak ay loxoy nen. Tax na nag mu jaaxle woon lool, boppam ubu. Mu bëgg a des ci àll bi nag ngir di wut koom-koom gu mu dajale ngir li baayam bëggoon moom mu mën koo matal. Ndax baayam la mu bëggoon mooy balaa ñuy dellu ci dëkk ba ñu yokk seen am-am ba mu takk lool. Waaye nag dénk gi ko baayam dénkoon ne ko doo torox mukk, teraanga di nga ko am ndax déggal gi ma déggal te lu mën a teg tegoo nga ko. Loolu nag taxoon na Demba amoon yaakaar lool. Ginnaaw bi papaam faatoo ba ñu suul ko foofa ca dëkk boobu, ca àll boobu, Demba wéyal na aw yoonam ngir di góorgóorlu di wut lu mu am ci àll bi. Waaye dafay dox ba mu yàgg romb ay gurubu bukki yoo xam ne dañoo fàdd benn rab di ko lekk ci àll bi. Noonu nag bi nga xamee ne Demba agsi na ci seen kanam, daldi tiit lool. Foofu bukki yi sëgg di lekk, mu xam ne lii ay ponkali bukki yu góor la yoo xam ne coxor gi ñu coxor jéggi na dayo.
Ndax rab bi ni mu toll ñu fàdd ko di ko jëfandikoo, kon ñii moom maar day taali. Mu tiit tiitaange gu taratar. Fa mu taxaw ma nga ñaq tooy xepp, ay rongañam commencé di wadd. Xel mi naan: "Hee, tey rek la ma Yàlla doon xaare. Man dey sama heure dee jot na, ndax nag bukki moom amul kóllëre, amul ngor, te xam naa ne fii lañu may fekk, daldi may faat benn yoon rek mu jeex. Waaye pexe du ñàkk, dinaa dox nank yoot ba làqatu foo xam ne duñu ma gis. Xëy na bu ñu lekkee rab bii ba mu jeex, ba seen biir yi fees, danañu wëlbatiku dem seen yoon. Su boobaa ma wéyal sama yoon." Noonu nag Demba daldi làqatu ci ginnaaw garab ga nekkoon ca wàll woowu, waaye ma ngay génne ay rongañ di appaat appaat gu tar. Xel mi jàpp ne bisub tey booba bis la bu nar a tàng ci moom, narta mucc benn yoon ci kanamu bukki yooyu. Nes tuut bukki ba gën a rëy ca ñoom daldi koy wër ndomb rekk, taxaw ne jamax ci kanamam. Demba daldi arrière rek, tiit, nar a daw, daldi ne ko: "Ay bukki, bukki, ana nan nga ma mën a loree jamono boo xamee ne sama rongañ a ngi génn, maa ngi ci jaaxle gu tar, jamono boo xamee ne sama tiitaange ak sama njaaxle tar na lool, ndax dama ñàkk sama baay démb ci guddi ba ñu xëy ko denc. Ginnaaw bi ma wéyal sama yoon ngir wuti lu ma am, ndax sama baay faatu na te bàyyi lu ma fi dara ci ak ndono, te dañoo wuti ji woon man ak moom, te ma war a dellu ca dëkk ba. Ay waay, ana nan laa nar def bis boo xamee ne nag rey nga ma benn yoon, lekk ma, sama dund nag daldi niil, daldi jeex?" Waaye foofu mu waxee rek, bukki bi daldi koy ree, ne ko: "Yow xale bu góor bi, yow waxambaane bi, li nga wax de yërëmtalu na lool, yërëmtalu na lool, ndax bu fekkente ne sa baay dafa génn àdduna te bàyyi la fi dara ci ak ndono, bu ko defee nga nar a nekk benn doom bu nar a tumuranke. Àdduna bi nga xam ne nit ñépp fàtte nañ Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo yor wërsëg yi di wërsëgal ku ko neex. Nit ñi fàtte Yàlla moo waral ku am la ñuy jàpp, waaye ku ñàkk dañ lay ba, kenn du la jàpp. Ku am la ñuy jox gëdd ak cër, nawloo ko, waaye ku ñàkk kenn du ko jox gëdd, kenn du ko jox cër, kenn du ko nawloo. Ki am la ñuy déglu, di bàyyi xel ay kàddoom ak ay doxalinam ak ay jëfam, waaye ki amul kenn considéré wu ko. Monde bu torox boobu ngeen di dund, yéen nit yii di doomu aadama yi, ñun mala yii de wuute nañu ak yéen, ndax maa ngi nii ba nga ñëwee ci loo ma fekk, yaa ngi ma fekk man ak samay moroom ñoo ngi tiim gàtt bu duuf di ko lekk. Moo ne day toog nañ ay bés xiif lool. Léeg-léeg ñu seen benn njaay àll gaynde bu dàqe benn rab, sonn ci lool ba fàdd ko. Ñu gis ne rab bi gaynde dàq ba fàdd ko dey, rab la boob dafa bari ndawal lool, xëy na gaynde gi mënu koo lekk ba mu jeex, waaye gaynde gi day ŋànk ca béjjën ba di ko diri ngir yëbbul ko ak njabootam. Foofa moom mooy entourage su gaynde ya, ñun bukki yi ñemewuñ koo jege. Waaw, kon foofa suñu wërsëg newu fa, donte ne gis nañ luñ mën a lekk, waaye bis bu suñu wërsëg ñëwee rek ñëw na. Xiif nañu ba sonn, jaaxle, waaye ñun dañoo am habitude toog di xaar Yàlla ba suñu wërsëg ñëw. Naka lañu toogee rek, rab yi rombuñu fi. Ñun fàdduñu ko de, moom moo ñëw ba tolloog ñun daldi daanu. Booba ma nga sonn lool, ndax dañu ko dàq, lottal ko ci àll bi ba mu lottu, ba dafa daldi goor ci suñu wet. Noonu nag lañu am ndawal, xam ne ndawal a ngi nii, ñu jàpp daldi xewlu. Kon nag li ma lay conseillé lenn la, moom laa lay xelal: man duma la rey, ndax mënuma laa rey, te buñ doon xeex boo góorgóorloo mën nga ma, ndax yéen ñii nga xam ne yéen doomu aadama yi, Yàlla dafa def ci yéen puissance boo xam ne yéen rek ngeen ko am, ndax Yàlla dafa génne ci leeram daal di leen koy sol. Moo tax yéen nu ngeen bëgg a mel mën ngeen koo mel. Ku doyee di ci yéen rek da koo neex mu doyee di, Ku baax ci yéen da koo neex mu baax, ku bon ci yéen da koo neex mu bon. Ku bëgg a baax dana baax, ku bëgg a bon dana bon. Ku bëgg am alal sax, bu góorgóorloo teg ci tànkam te teggiwul, balaa dee dina ko am. Yéen yéen a am puissance boobu, yéen kese, yéen doomu aadama yi. Ku nekk nu mu bëgg a mel, bu ko neexee da koy mel, bu jaaree fa mu war a jaar rek da koy mel. Yéen rek yéen a am contrôle boobu, yéen a am puissance boobu ak doole boobu. Ñun mala yi amuñu loolu, ñun dañuy toog rek di xaar Yàlla.
Yow mi di jaay te bëgg bayre ngir loo jaay mu jar, yow mi cat jàpp sa loxo bënn, loo yor du taxaw, yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey, yow mi bëgg itam ku la defal xalwa bu wóor wala seet ak listixaar bu leer, xoolal la say mbir ba nga xam ne kii gis na la, dawal seeti Sëriñ Ahmadou Na borom xalwa yi. Ndax mbir yu nu mel ñëpp mànkoo nañ ñe amu ci morom. Ku ci jëflanteeg moom sa xol dina sedd. Lu jëm ci wàllu nopp wala kaarange, ba ci sax ñi bëgg a jubóog seen borom kër wala seeni soxna, amu ci morom. Ndax nag Yàlla may na ko lool ci wàllu nopp, boole ay xol ba ñu ànd ànd gu jéggi dayo. Waaye nag lu jëm ci mbirum taju xalwa moom, liggéey la ci liggéey yu yéeme, amu ci morom. Ba tax ñu koy woowee Sëriñ Ahmadou Na borom xalwa yi. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone bi:
77 030 76 95, 77 030 76 95.
Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew, bu ngeen jokkoowee ak moom mu liggéeyal leen ngir seen aajo faju.
Kon nag maa ngi lay dénk, wéyal saw yoon nga dox. Maa ngi lay dénk, li sa baay amoon benn, amal fukkam balaa ngay dellu ci dëkk ba. Boo fa delloo, nekkal ku riis koo xam ne danga am kàttan ak doole mën a dellusiwaat ci dëkk bi fi ñu denc sa baay, rob ko fi, nga ñëw fi, ànd fi ñenn ñi nga xam ne ñooy say jegeñaale te di say mbokki baay, nga ànd fi ñi nga xam ne itam danañ am ñaari xel ke ne yow yaa rey sa baay ndax bëgg a donn alalam wala yu mel noonu. Bu ko defee waa dëkk bi danañ la doy seede ci li nga góorgóorloo ci sa diggante ak sa baay. Waaye nag loolu li la koy may mooy nga jàpp teew bàyyi, te nag na nga am fit, bul ragal mukk. Gis nañu rabu àll yi, ku reppul parewoo doo tooñkat. Yàlla xam na ne boo dajeek ñun duñu la laal, te yow tooñoo kenn. Waaye ab tooñkat boo xam ne dangaa tooño tooño tooñ tooñ ba tas, bari àq yoo xam ne danga koo gàddu, bis boo duggee ci àll bi, rab bi gën a ñàkk solo moo lay fàdd, ndax dootoo amati benn puissance ak benn kàttan. Moo tax nag ma ne la doxalal, demal foo jublu, Yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Ñun bukki yi duñu la def dara. Kàddu googu la bukki daldi wax jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Demba. Ginnaaw bi nag la bukki bi daldi dem wéyal aw yoonam, bàyyi Demba fa mu taxaw, mu taxaw fa. Demba ngi appaat nag jaaxle lool. Waaye bi bukki bi demee, xelam daldi dal, ndax seen na bukki bi mu ànd ak ay moroomam bañ wéyal seenu yoon, di ko gersu, mu xam ne ñii amuñ ci moom soxla. Demba nag amaat espoir, maanaam ak kóolute ak xel mu dal. Noonu nag mar ak coono jàpp ko, mu ne xaaral ma dox ba ca dex bi gën a jege, ma sëlmu fa te naan fa ndox ngir wéyal sama yoon. Fas yéene dugg ci àll bi, xool lu ma góorgóorlu ak lu ma foraatu ba mën a dajale dara lu ma demee ca dëkk ba di jaay ngir mën a am alal balaa may delluwaat, balaa may ñibbiwaat sama dëkk. Noonu nag mu doxa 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 dox ba àgg ca dex ga. Ba mu àggee daldi sukk, daldi jël ñaari loxoom tànk ci ndox mi, tàmbali di naan. Ba mu naanee ba màndi, daldi sëlmu. Waaye nees tuut mu seen aw jaan joo xam ne jaan ju mag a mag a mag a mag la. Jaan jaa ngay watatu ba tiim ko. Ci ndox mi la ko gisee. Noonu mu daldi tourner rek, daldi tiit, jaaxle nag, gis jaan ji ni mu tollu, mu xam ne nag kon bu sàggantuwul fii la heure deewam jot, ndax jaan ja ñëw na ca moom te jàpp na ne jaan ja dana ko rey. Noonu bi jaan ja ñëwee ba nar koo songu, nara dal ci kawam, Demba daal ni ko: "Dimbali ma, dimbali ma yow jaan ji, sarax ma rek, bul ma màtt." Waaye Demba ba muy wax, gis na jaan jaa ngi taxaw mel ni lu koy xaar. Mu ne ko: "Bul ma rey, bu ma def dara. Kóolute moo tax ma ñëw ci àll bi ngir wut ndimbal. Man Demba laa tudd, sama baay dafa génn àdduna ginnaaw at yu takku ma ànd ak moom, di ko muñal, di muñ ay coonoom ak ay fitnaam.
Yàlla dogal na nag démb la génn àdduna ci guddi, tey lañ ko xëy rob. Bàyyi lu ma dara ci ak ndono lu dul ñaari petaaw. Ma ñëwoon ci àll bi nag ngir wut ndimbal. Kon soo ma reyee danga ma gën a teg coono ak metit bu tar, ndax sama dund fii lay yem, ma nekk ku perte. Moo tax nag ma bëgg ak ndimbal, ku ma dimbale, waaye bëgguma ku ma lor. Noonu jaan ja daal di koy tontu ne ko: yow xale bu góor bi Demba, man jaan laa joo xam ne jaan bu jigéen laa. Dama soxor lool, dama mën a matte, te sama dangar tooke bu gaaw la ci faat bakkanu nit, ndax day yéeg ci sa bopp bi, dugg ci sa hormones yi ak sa rein yi, fépp foo xam ne ngelaw mën na faa jaar wala ndox mu fatt ko. Simili yu gàtt nga daldi faatu. Waaye duma la rey yow, ndax gisuma ci yow lu war a tax ma di la rey, te jotewuñu dara man ak yow. Man dex gii li ma fi andi woon mooy naan, ma ñëw daldi yem ci yow. Ni nga ma dawee nag moo tax ma doon la attaqué, waaye ndimbal li nga sàkku di ko wut, am na man lu ma ci am lu ma la mën a dimbale. Demba ne ko: ah? Mu ne ko: waaw, déglu ma bu baax, man mii bokk naa ci ñi la mën a dimbale ba li nga bëgg nga am ko. Noonu nag Demba daal di kontaan lool, ubbi ay noppam, fas yéene déglu jaan ji ngir mu wax ko ban dimbal la koy dimbalee. Ndeysaan, fii la yemale épisode 2 bi, ñu jox leen dig daje épisode 3 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Sambalaar àll bee lay këram, soppi di ko, soppi di ko, Sambalaar.